Asalaamaaleykum mbokki Kébémer, asalaamaaleykum jigéenu Kébémer, la jeunesse de Kébémer. Ñu ngi leen di jottali nuyoo suñu président coalition, le président Macky Sall. Tey nag dugg si nañu Kajoor. Ku wax Kajoor wax une terre de grande valeur. Kajoor, suñu xool xel day dal di dem ci ki ñu xam, ñëpp xam ko, mooy Lat Joor. Fii dëkku jom la, donc dëkku bañ la, dëkku nangoo liggéey la, dëkku gor la it. Monsieur le président du conseil départemental, mon cher ami et frère Mamadou Diagne Fada, maa ngi lay nuyu. Li may wax ci suñu diggante, bu ñu demee daaru laa koy wax ndax gudd na, waaye damay teg sama nuyoo ci maire yi ci sa loxo, nga jottalil ma leen ko ñoom ñépp, fàttewuma ci kenn. Ñu ngi duggee sànq ci ndànd, le maire Adama Fall teeruñu. Moom it maa ngi koy wax mu jottali suma ziyaar suma sëriñ, suma xarit, sëñ Abdou Latif Diène. Ñu ngi nuyu bu baax le coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar du département de Kébémer, Khalifa Diagne, di lay nuyu. Ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci département bi ak surtout ni nga boolee l'ensemble des responsables, l'ensemble de la famille du président Macky Sall pour ñu doon benn. Loolu, c'est le gage de succès pour que ñu am benn score bu ñu musula am fii ci département bi. Maa ngi nuyu bien sûr no sama colistiers yi. Wala balaa ma àgg foofu, damay nuyu aussi l'ancienne députée Khadijatou Diallo. Taxawal nga sa département, sa taxawaay rafet na ca parlement bi. Ñu ngi lay sant, ñëw nga taxaw pour wane ne yaa ngi ànd ak la liste Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi lay remercier pour vos services au sein de l'Assemblée nationale. Gàcce ngalaama. Ñu ngi nuyu koo xam ne kii nag booba taxawal président fii ci département de Kébémer yombuloon. Lu ne mu daj ko ci. Defe naa ne dóor nañ ko fi, yóbbu nañ ko gendarmerie, lu ne daj na ko, muy Ibrahima Diallo. Ibrahima Diallo, félicitations pour ton engagement. Ba tey nga taxaw. Ñu ngi nuyu aussi un jeune boo xam ne bii ñoo nekkandoo woon au Conseil économique, social et environnemental, muy Ibrahima Sy, un jeune boo xam ne am nañ ci moom yaakaar wu rëy rëy, doon intellectuel engagé auprès de sa communauté. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu mon colistier bi fi ne, mooy Dame Gueye. Yow it, ni ñu la tànnee wane na sa jikko, ñépp d'accord. Loolu mooy ku mën a rassembler nga, ku laabir nga, ku yaatu nga, mais ku am taxawaay nga aussi. Waaye nag ki may nuyu su ma ñëwee ci département de Kébémer, c'est aussi Ousmane Cissé. Ousmane Cissé, docteur Ousmane Cissé pour être plus précis. Sa taxawaay rafet na, te sa taxawaay yemul rek ci Kébémer. Bu yàggul rek dafa dajale la communauté Joola ca Dakar, ñu ànd ci lépp ci jàppale président de la République. Ñu ngi lay remercier comme intellectuel engagé, di la wax ne ñu ngi aussi lay accorder tout notre soutien et notre amitié. Abdoulaye Mbaye Péex, bu ñu ñëwee sa département yi dinañu la nuyu, ndax yow it nit kuy defar nga, lu baax rek nga xam, di jàppale président ci ni mu gën a rafete. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Xam sa taxawaay aussi ca Péex. Foofa defe naa ne 100% la fa président bi am. Balaa maa ñëw ci sama discours nag, ki may gërëm sant ko, Assane Mbaye. Assane Mbaye bien sûr, nga xam ne mi vraiment moom aussi ku am taxawaay la comme cadre, te yàgg na di politique ci département bi. Ñu ngi koy nuyu. Suñu papa Alaaji Jarga Mbay, ñu ngi lay nuyu. Sa wax rafet na, sa taxawaay rafet na.
Xam nañu nag fu Lamane jëlee expertise am. Lamane Mbaye, xam nañu fu expertise am jóge. Ñu ngi koy nuyu. Def na campagne yu président 2019, wër Sénégal yépp, yore micro, mook càmmiñam, son frère, mook son ami et son frère Saliou Faye. Bu ñu ñëwee tey fii ci sa dëkk Lamane aussi, bu ñu nuya ziyaare sa papa, dañu lay nuyu bu baax, remercier la aussi ci sa taxawaay ci wetu président de la République. Intellectuel nga, ndax ku dem ba nekk professeur d'université, kenn laam-laamewul sa xam-xam, waaye aussi da nga ancré ci sa terroir ak ci sa tradition. Ñëpp naw nañ la ci. Muy def nag liggéey bu mucc ayib ci caravane bi ñu ne. Kon Alaaji Njarga, loolu it ñu wax la ne kontaan nañu ci Laman, suñu rakk ju baax la bu am engagement bi te xam li muy def, xam métier. Jërëjëf Laman. Ma terminé nag ci suma frère, suma xarit, suma conseiller Sidi Bara Fall. Sidi Bara, defe naa ne Sénégal yëpp xam nañ li ma séq ak moom, tout le Sénégal. Ma wax leen nag, xëy na lu ngeen xamul mooy Sidi Bara dafa xaar ba ma nekk premier ministre ba wàcc. Ba ma koy xam premier ministre la, waaye mu xaar ba ma wàcc, mu ñëw sama kër. Sama kër wéet lool, ndax xam ngeen nag wàcc moom yombut. Mu ñëw ne ma: "Man de dama bëgg a politique ak yow." Ma ne ko: "Mais Sidi, yow est-ce que xam nga li ngay def lan la?" Mu ne ma: "Axa kay." Loolu gor rekk ko mën, loolu gor rekk ko mën. Li ko bàyyi sama wet du alal, du privilège, mais mbëggeel la ak engagement ci sama wet. Yal na Yàlla fay la cet engagement sans prix. Su ma ñëwee fii ci sa dëkk, xam nga ne naa jël micro remercier la, remercier sunu papa Cheikh Mbacké Fall. Ñu ngi koy nuyu, yal na ko Yàlla bàyyi sunu kanam te mu ànd ak wër. Ñu ngi ñaanal sa yaay, yal na Yàlla xaare ko àjjana ca fa mu ne. Je salue ce compagnonnage parce que politique ci ànd nii la, muy neex ngeen di ànd, mu naqari ngeen di ànd. Loolu nga ma woon, yal na Yàlla fay la loolu yëpp.